Central. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم. Wàññi baas bi te yokk. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Maa ngi nuyu sëriñ bi, sëñ Maam Cheikh, maa ngi koy nuyu te di ko ziyaara bu baax, di nuyu rakkam yu baax ñi mu àndal yépp, di nuyu waa daayira bi Tarqiya, at Tarqiya ilallah, taxta raayati Seyxil Xadim ridwanullahi alayhi, muy soppee Sëriñ Sam yi nga xam ne ñoo fi daje jàpp bés bu tedd bi nga xam ne bés gënu ko màgg ci lislaam, mu bokk ci liggéey yi nga xam ne moom la bokk yi di liggéey ci bés bi. Ginnaaw nuyoo bi ak jokkoog Sëriñ Pape Sall ci pëstéefam ak bokk yi ko sàkku ci biir daayira bi, ñu joyal ci ay kàddu. Mais xam naa ne daanaka li ma fi dégg mat nay conférence. Jataayub Sëriñ Sam moom ñii rek la mën a mel, ndax moom borom day borom xam-xam. Su fi doon nekk ba àdduna tukki, nit ñi duñ doyal ci moom. Te it lii rek la jublu woon, lii rek la bëggoon. Yàllaa ko tàggatal xol jaam ñépp, wala boog lu ëpp ci nit ñi. Ci képp ku bëgg lu baax te di ko déglu, soo ko dégloo mu jariñ la. Kooku nag ab bésam lii rek lañ ci war a def, amul leneen luñ ci war a def. Waaye lii ma gis ngeen def ko ci, jàpp naa ne bu fi nekkoon dana ci ànd ak yéen te dana doon lu jublu. Kon li nga xam ne mooy doon kàddu yi ak fi mu jëm mooy fi ñuy toll ci jamono, ñu tàmbulee manqué lu rëy loo xam ne mooy lubbul islaam, te mooy ab tarbiya. Tarbiya nag buñ ko waxee ab tàmbali la, waaye ab tarqiya fa lay féeg, su fa féegee soog a jëm kaw ba la ca Yàlla may nit ka ba na ila rabbikal muntaha. Ndax nit ki ab dundam lépp dox jëm ci sunu borom rekk la, dox jëm ci Yàlla la. Nit kat dafa mel ni minallaahi ilallaahi, doomu aadama bi dafa jógee ci Yàlla jëm ci Yàlla. Diir bi muy noppalu nag muy temps bu gàtt bi mu nekk fii moo tax ñu tuddee ko ak dunya, te mooy kër gu gàtt gi. Wax nañu ne, wax ñu ne ñu fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Bu leen àdduna wor, waaye bu leen seytaane wor. Waru nag ci àdduna mooy dund te xamoo li ngay dund lu mu doon. Yàlla nag dina di baaxee nit ki su la jamononte ak ku mel ni al alimu rabbaani Sëriñ Sambay. Mu tàmbulee ci nit ganek jamonoom ak tàmbali njàngam ak dem bam yàgg lool muy jàng xam-xam ak dem ba tàmbulee manal boppam ak bu beroo ak su demee ba tële la ca tege muy dajeek suñu borom. Muy jamono yoo xam ne yu doy waar la, waaye jamono yii nuy dund ñun da ci gën a raw. Yàlla ñu suturaal rek. Ñoo ngi dund ci jamono boo xam ne am na ñoo ñëpp ay jullit lañ ba noppi. Ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax, juddu amul cër ci lislaam, Bëgg a defaru, amuñ fuñ jaar, xamuñ ban bunt la ñuy fëgg pour defaru. Ñuy walbatiku, kenn ku nekk wut foo bay sa bopp, mu mel ni ay kañe yow sotteendoo ci benn barab, ku ne daw jëm fenn. Su boobaa nag dina baax lool daje ak kenn bu la Yàlla dimbalee mu mën laa dimbale. Nit ki sunu borom da ko sàkk, mu séddale ko yetti yëf, mu séddale ko an nafs, ar ruuxu, an nafs wa saat. Doomu aadama bi jëmm la ju taxaw, waaye jëmm ji dafa am ñetti yëf yu ne ci moom. Boo ko xoolee arab bi li mu tax nga mën ne kii di jëmm la ju taxaw, muy wax ak yow, di jëflante ak yow. Doomu aadama boobu ruu gi mooy tax nga xam ne mi ngi dund, ndax su noppee ruu gi, su noppee jëmm ji, dañ koy yóbbu ci armeel, gas ba mu xóot, ñu suul ko, te ñun ñiy dund ñoo koy def. Beneen bi ci des mooy nga xam ne nit ki am na li ñu tuddee ak nafs, muy bakkan. Bakkan it li tax nga di ko xam mooy nit dafa am lu mu bëgg. Doomu aadama bi ci boppam fi ne, ku nekk rek ku toog ci noonu rek sa xel a ngi ci dara. Sa xel moomu nekk ci dara, benn la mu nekk di li baax ci yow wala muy safaan ba, dinañ ci ñëw. Nga am ci lekk, ci naan, ci sëy, ci jaxasoo, loolu yëpp ñu di la gis ngay soppiku, di baax léeg-léeg ciw melo, di bon léeg-léeg ciw melo. Loolu lañ tuddee an nafs. An nafs am leneen lu nekk ci biir, ñu di ko wax al aql, nga xam ne moom lañ jubloo wax ne mooy xam-xam, mooy buntu xam-xam ci doomu aadama bi, ñu tuddee ko xel. Mooy al mudriku wal alim, mooy kii xalaat dara daj ko, mooy kiy xam. Waaye doomu aadama bi nag kon loolu mënut a ñàkk mu xam luy loolu. Juddu moom bi nga ko defee am na luñ bëgg, luñ war a jiital ci yow, te mooy fexe ba nga doon ab jullit. Fexe ba nga doon ab jullit, ndax lislaam la. Moo tax ngay wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Seere naa ne Yàlla kenn la, seere naa ne Muhammad ndawal suñu borom la. Kon bi nga ne seere naa ne Yàlla kenn la, saxal nga wax daaniyatullahi tabaraka wa taala, te loolu mooy tawxiid. Tawxiid, ki la jur sa baay moom lañ sant mu jàngal la, xamal la Yàlla. Yonent bi nag fi mu tàmbulee demande bépp jullit mooy sooy wut soxna, nga wut soxna su baax a baax a baax, soo xam ne dina la mën a jàppale. Su la jàppalee ci diine ba sa mbir taxaw, gañe nga àdduna, gañe nga àllaaxira. Li des danga ko mën a mottali. Bi ci tege mooy njàng. Lu am doole la ci nit. Jàng su fekkoon ku ne mën na ci mucc, kon ab yonent duñ ko wax ne ko waxal nangam. Loolu ci xeeti njàngin yi la bokk. Donte buñ ko jàngal woon dina xam, ndax yonent dafa am leer gu nekk ci moom. Leer googu leeru xam-xam la. Leeru xam-xam gi mu jëlee ci sunu borom, nga xam ne Yàlla moo tudd aalim, nekk alim. Alim mooy koo xam ne boo ko jàngal lu mu xam, moom mooy jëmmi xam. Boo dajale woon tey xam nga ni kii lii mooy xam. Waaye alim mooy koo xam ne tey nga xam, suba mën ngaa bañ a xam. Xam-xam mën naa dem ba mu yàgg loolu mu rëcc. Léegi mu laaj nga jàng. Bi ci des mooy soo jàngee ba xam, nga jublu nag ci sa bakkan, ci sa bopp yow, jéem a def tarbiyatu nafs. Tarbiyatu saat nag moom sa baay dan la ko defal. Moo tax ñu ne nit kenn du ko yefal, dañ koy yar. Nit danga koy dimbale digganteem ak boroomam, nga fexe nag ba mu xam luy lu xaraam, xam luy lu dagan. Bu demee ba xam ne ñaar yooyu, xam ne nit du sukkandiku ci lenn, du sukkandiku ci kenn ku dul ci aw ñaqam ak ci jëmmam. Bu fekkee ne doonoo ko am ngànt boo xam da ngaa war a sàkku ndimbal, ñu di la dimbale. Foofu nag moo tax bàyyi su fekkee ne Yàlla dafa dogal amut ab yóbbal ci xam-xam, mu war a jël doomam dem sàkku ji keneen mu xamal ko. Ndax su ëllëgatee yawmal xiyaam it faaw dañ lay jàngaloo rek. Iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiba.
Jàngal sa téere bi, mën ngaa jàngal sa bopp li ci ne, faaw nga jàng su boobaa. Jàng nag am njàng moo am njàngum xel la, nit ki mën na koo xam, ku amul xel jàng da lay wàcc. Isa axasa allahu ma wahaba saqata ma wajaba. Yàlla su jëlee lim la may te mooy xel, li la war te mooy jëfi sariya, dala koy wàcce. Doomu aadama bi jamono bi muy dund, ku ne sens bi nga jamonoon teet dafay firi ko ci sa cër bi ngay am ëllëg yowmal xiyaam ci wali kullin darajaat mimmaa amilu. Kon ñun fi ñu toll suñ jamono mooy jamono boo xam ne ñëpp bëgg am ay daraja, ñëpp bëgg xëy doon ay waliyu, ñëpp ñenn ñaa ngi bëgg doon ay yonent. Jamono ji ñu dund mooy jamono joo xam ne jàng xàmmeetuñ yu bare bare bare, daw nañ jëm ci njàng, daw nañ jëm ci sikar, daw ñu jëm ci lu bare bare. Ñii a ngi jël laa ilaha illallah di ko jox aw nit, ñii di ci nax ay nit, ñii di jël ak xasida, ñii di jël ay laaya, ñii di jël ay benn ab yaat, lu ci nekk ñu di ko wax. Te moo ne boo demee ca xasaayid ya moom xëy na doo ca fekk taarif bu mel noonu. Ñu gis jigéen ñi woote ne ay yonent lan, dañ leen a yónni. Kon benn jaxasoo bu bari am na fi mu nekk. Ñu gis it ñiy solo di soppiku di bëgg a doon nit ku baax, am ñoo xam ne foo leen seen ñi nga bëgg yor melow murid sadex, bëgg koo jaaree ci buntu Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne saa bu nekk dañuy sol col goo xam ne boo leen seen da nga naan Baay Fall lan. Waaye nag da nga dul xàmmee ndax man ndox la ñuy naan, ndax ab xol dañ caa war a def lu sell. Ñoom ñooñu nag ku ci nekk am nga fooy dëtam, waaye fi gën a baax ci nit ki jaam bi dëtam fa mooy man baaul anwaar, te mooy ballu leer. Ndax nit dafa am ñaari bunt, dafa am bunt boo xam ne bunt bu lëndëm la, am bunt bu leer. Bunt bu lëndëm bi seytaane fa nekk, bunt bu leer bi malaayka fa nekk. Bunt bu lëndëm bi mooy jëfe yu te yuñ tere, bunt bu leer bi mooy jëfe yiñ digle. Alxuraan ak njàngale jublu gi lépp weesuwul yuxriju mina zulumaat ila nuur, génne leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Weesuwul wa yahdihim ila siraat mustaqim, dañ leen di gindi teg leen ci siraat mustaqim. Siraat mustaqim kenn mënu koo ñàkk ba tax ngay wax ihdina siraatal mustaqim, Yàlla na ñuy jubale yow suñu borom ci yoon wu jub ba. Léeg-léeg nag nit ki dana am sensul suñu borom yaral ko boppam. Yaakaar naa ne dégg ngeen ci si bay Sëñ Saam di ci nett li lu bari, ku mel ni Ibrahima Adham ak yu mel ni moom, ak ku mel ni Sëriñ Chaqti, ñi nga xam ne doonuñ woon ay jullit waaye leneen lañ doonoon. Ñooñu gis nga ne la leen Yàlla defal daf leen a bëgg, daf leen a baaxee. Démb dafa ñoo bokkoon ci asaabul yamin, asaabu shimal, ñaari kuréel la, fariqun fi janna wa fariqun fi sa'ir, mooy ñaari kuréel bii aljanna la jëm, bii sawar la jëm, yaasu billah. Moo tax nit ki mënta ñàkk bokk ci benn kuréel. Su fekkee nag nekkoo ci benn kuréel ci yooyu, jàqal ci sa bopp, ndax am na beneen kuréel bu ne ci diggante bi kenn du xam lu doon, mooy munaafiq. Munaafiqoon yi nga xam ne suñ dikkee dañ lay nuru jullit te duñ jullit. Suñ jamono léegi ji nag mën nga ci soo layonte wala nga segg ñu ci bare bare bari ay munaafiqoon ngay am ci ñuy woote ne ay yonent lañ, ak ñi nga xam ne dañoo dem bëgg a jël dara ji sëriñ si waddoo ko. Te fekk ne soo demee ci ñoom soo da ngay gis ñu jël ne dama lay jox laa ilaha illallah 3 fan 4 fan, gaa yi di sikkar, jigéen ñi di ñëw, bala ngaa am weer nga gis jigéen ñi dem. Kon kooku kenn xamul lu mu doon. Jël ak xasida di ko joxe, jël ay bayit, jël ay laay di ko joxe, di ko raay, su guddi jotee foo di jigéen ju la neex nga geganoo ko raay. Ni ngay jëlee xasida yi di ko fóon ak di ko raay ko def yëf, soo jógee fi ngay jàngee xasida yi boo demee noonu ngay def jigéen joo tëkku ju la xaram xaram xaram. Bokk yi, kon xam lu am solo la. Loolu Sëñ Tuubaa naan allamani al-alim ta'limal alim fii xidmati. Allamani al-alim ta'limal alim, Yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ne jaarul ci kuy sàkku ñuy jël àlliwa di la teg ci booj. Kon yow mi nga xam ne danga ne ab taalibe laa wala nga ne jullit laa, li nga war a njëkk a def mooy xam ci kan ngay dem. Moo tax ñu ne fa'rifil haqqa ta'rif ahlahu, xamal dëgg ba noppi soo ko wuti dëgg. Koo seen nga ne waaja la, da ngay làmbatu bët nal nali ba sa àdduna jeex, sa dund jeex, doo am ngërëmul Yàlla. Da ngay dund ba dund jeex te doo am ngërëmul Yàlla. Am ngërëmul Yàlla lu yomb la, lu jafe la.
Nit boo jaaree fi nga war a jaar, ndax ku ne xam na ne bakkan, ku topp sa bakkan dalay alal, ndax xad aflaha man zakkaa wa xad xaaba man dassaa. Kon faw danañ ko fóot bakkan bi. Kon kan moo koy fóot? Kooku aalimu rabbaani yi lay doon, nga xam ne dafay géeju ci xam-xamu sharia, géeju ko ci xam-xamu xaqiiqa, ñaar yooyu yëpp. Ki ngay def ci moom ku mu doon mooy da ngay xool jikkoy zahiram ak jikkoy baatinam, maanaam bu wéetee ci mbooloo mi ak bu wéetali ko ni mel leen rek lay mel, mooy day jiital suñu borom, ragal yàlla teg ci. Kooku bu ragal yàlla lu ko neex mën na koo def. Mooy léegi ki doonub sëriñ te ragalul yàlla ak ki bëggal ki sëriñ sëriñ lu moom te jaarul sax far ci daara, ndax gis na ne am ay taalibe occasion la, ndax mbooloo mi mën ngaa dem su woote jotee ñu ñëw neexal la ci, jox la ci passeport diplomate, say mbir di ci baax. Léegi nag su ëllëgee yow ma xiyam boo taxawee looy lay ak ñoom. Xadaratul anwaar te mooy xadaratul xudsi ak xolub jaam bi, nga xam ne soo ñëwee ci barab bi toog ñu ne xadar sëñ Sam nga toog, ngay teewlu melom wa, di teewlu lam la daan wax, nam la daan guidé, yam la daan tere. Fi nga toog da nga yëg lu nekk ci yow. Loolu lañ tuddee alwaari. Waari daat yi nga xam ne day wàcc tanzil min xadarati rahma, waaye day wàcc nag ci xadaratu Sëriñ Sam ba noppi. Kon nit mënta tëb tëb def directement contact dem ci suñu borom. Nde ko noonu tey jii ab yonent du am. Yonent wax ji su jógee suñu borom day jaar ci xadaratul anwaar, xadaratul xudsi, xadaratul xudsi segg ko, mu jaar ci xadaratu nubuwa, xadaratu nubuwa segg ko, mu soog a dikk nag ci ki nga xam ne moo nekk xutbu samaan ci jamono jooju muy dund, mu soog koo jël, soog koo tasaare taalibe yi, soog koo jëfe, mu soog a yem ci ñoom. Kon mel na ni defaru faw nit da koy sàkku di ko wut. Mas waxoon naa ci ay jamono ne Sëriñ Sam subula salaam la. Li tax du dara da lu dul yahdi bihi llaahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaam. Yàlla day gindee ku ko soob ci jëmmam. Nit koo xam ne dangay gindi jaam ñi ba nekk sa biir bàmmeel di gindee, ci Sëriñ Sam laa ko mas a gis. Kon loolu du dara lu dul li ko sunu borom mayam. May na ko xam-xam ba mu peeg lu bari ci xeeti xam-xam yi. Wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Masiiatu rabbaaniya la ko sunu borom joxoon ci xam-xam. Yàlla moo ne ku ma soob, kenn mënta peeg xam lu dul coobare sunu borom. Moom nag wa allamaka maa lam takun ta'lam wa kaana fadlullahi alayka azima ji sunu borom waxoon yonent nga xam ne kenn jàngalu ko, waaye luñ ko wax day xam jublu sunu borom ak ni mu koy jàngalee ak ni mu yaree cëram, ba tax ñëpp mu wax leen ne leen roy leen ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kooku nag bu fi jógee ab yonent du continuer dund. Moo tax ñi nga xam ne dañ naan l'islam dañ ko war a jàngale nit ñi di ko gis, dañoo juum. Su doon loolu yonent du faatu. L'islam cim xel lañ koy jàngalee. Nit ki dañ lay jàngal cim xel, nga xam cim xel, bu ko defee nga jël jox ko ca des, ka ca des jox ko ca des. Ñun nag ñoo jamono te jamono joo xam ne da ngay gis ku lay nax ne la dama lay wax laa ilaaha illa, dama lay jox laa ilaaha illallah, dama lay àggale ci suñu borom, nga yor sa kurus di laaj ci laaj ci guddi, di laaj laaj ci bëccëg, wala sax nga bàyyi sa métier ma nga doon def, bàyyi nga sa musiba. Da nga cay nekk di ca nekk ba benn bés nga tàmbali di waye di, wala nga yor genn xasida di ko jàng guddi, di ko jàng bëccëg, di ko jàng guddi, benn bés nga waye di tàmbali def yi, waaye ñu ne nañ ko yóbbu ci sëriñ mu ñaanal ko. Xam nga lu tax? Mooy da ngaa àggagut foofu. Mi ngi mel ni gàncax gu ndaw nga jël muul sëf ko, day damm rek, day yàqu. Waaye su doon garab tey boo ko sëfoon 10 birig tamit, wala nga sëf ko ay tonni ciment, dana ko téye. Nit ki bu tàmbalee ci cëram, ci xolam, day fexe ba tàmbali ci ay cëram, bu ko leeree ne ko ñaar yi gën a doy waar ci moom, muy kanamam, muy am pëyam ak biiram, du ci def lu bon. Mu soog a tàmbali nag xool xolam ba nga xam ne du ci xalaat lu bon, xelam du ko ci def, du ci def lu bari. Xel nag, almuhasib bi day wax ne xel doomu aadama bi mën nay xalaat. Xel mooy matukaay bi, jumtukaay bi ëpp solo, ndax dañ ne su nit ki dee xalaat ci malakootillaahi tabaraka wa taala, su dellusee da koy indil lu bare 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 ci ay anwaar minal ci asya minal anwaar, ay yëf yu bare ci xeeti leer la koy dikkal ci biir xolam. Su ko defee loolu ci la nit ki di jógee baax, defaru. Loolu tax sëriñ di defaree. Xëy na nag suñ la joxee zikr bi ngay zikr, zikr baat bi boo koy tudd ci làmmiñ wi dafa am leer gu nekk ci biir baat bi. Bu fekkee laa ilaaha illallaah la, bu fekkee leneen, nga xam ne ñoom dañuy wax laa ilaaha illa pare weddi alxuraan. Kon kay nañ bàyyi alxuraan, ndax laa ilaaha illallaah moom alxuraan moo ko indi. Te Su fekkoon ne dañ leen doy sëkk rek ñu dégg ne yaxut ni xay saakum laahu tafsir laa ilaha illallah wala anwaar laa ilaha illallah, doy na sëkk. Ku fi mën a bàyyi loolu di ko teg sa bët di wutiwaat keneen ku dul loolu, yow bëgg ngaa doon, waaye bëgg ngaa doon ku baax, waaye xamoo fu ñu lu ñu jëlee, fu ñuy jëlee baax. Sëriñ si yoon wi ñu tëral, yoon wi ñu xàll, keneen mënu fee ñëwaat indiwaat fi beneen yoon wu bees wala indiwaat fi beneen njàngale mu yees mu bokkut ak liñ fi bàyyi, mënut am. Waaye koo xam ne kii dem nga dem ci ñoom jébbalu, te bi ngay jébbalu ak bëgg a tax liñ tuddee al mahabbatu wa taasim wal ihtiram, muy bëgg gu mat sëkk, màggal leen màggal gu mat sëkk, wormaal leen wormaal gu mat sëkk, boole koog nag di joxe. Su boobaa foo mënta àgg ci sa borom day fekk ne sunu borom moo la bindeewut. Loolu la Sëñ Tuubaa doon wax ne kenn ku nekk ndab li nga ma dékk duyal naa la ko ba mu fees dell. Xam nga bi mu nekkee jamono tërbiya gi am na benn bés, benn jamono ku ñu wax sëñ Masamba Fati, ku baax la woon. Sëñ Masamba Fati moom sëñ Mbàkke Buso ñoo bokk ndey ak baay. Tool yu ñu daan bàyyil sëñ Tuubaa dafa am benn waay boo xam ne day def su jàpp jotee julli mu daal di toog. Am ñoo xam ne ñi moom xaale bi da leen di jàpp ba daanaka tabarkalla, mooy ñi nga xam da ngeen daan dégg ñu naan dañuy yéeg ci garab daal di daanu ak yu mel noonu. Doomu aadama yi noonu lañ mel. Kenn ku nekk li nga yëg, shawx bi nga yëg, guu bi ni muy toll ci sa xol ak sa moroom mënuñoo bokk ñoom ñaar. Nit ki am na koo xam ne kii suy dikk ci moom dafay njëkk a doon njàqare, mu tiit mel ni koo xam ne day alko. Loolu lañ teel ko wëdd, moo tax du sax du maxaama, day dem ba mu yàgg loolu mu dañ. Waaye nag nit mënta am benn maxaama wala nga ba am benn xaal te xaal ba nekk xaalu dëgg te jëlee woo ko ci aalim, mënta nekk. Wala boog su boobaa da nga nekk majisuub, majisuub boo xam ne bii nag xëy na kon ni tan demee rek, tan fi mu ne médd rek lay lekk, waaye kenn mës a gis tan lekk médd moo xam ne dañ koo sànni ba mu nopp te tërale wuñ ko ndeyjoor. Kon nit ñi xamul ne yàlla dañ leen rendi, ndax boo tëralee médd mi ndeyjoor ñu lekk ko, boo ko tëralee càmmoñ duñ ko lekk. Kon secret nga ci seen biir. Kon mbir mu nekk am na secret. Kon xolum jaam du lu ñuy foyee. Jamono bii nu toll nag jamono boo xam ne ku wëttuwut sa bopp ñu yàqal. Loolu Sëñ Tuubaa naan sahitu maa la yaraa ub dahra soo kasi bi, teg naa sama bët loo xam ne diirub jamono kuy kàcc du ko teg bëtam, kuy kàcc mun ko teg bëtam. Saahatu fii xidmatil muxtaari xuy yaba man li yëg si fu dara fi li yëg si fu xayma ma sarwaayi anu xami. Gis naa ci liggéey bi ma doon liggéeyal sunu borom loo xam ne xeetu xëybu la yu faddu yoo xam ne keneen ku mën a doon mënu koo teg bët, mënu koo gis. Kon kooku su la indilee lim la indil war nga caa mën a yem, war a xam ne nag lii mooy li nga xam ne moom la sama borom dogal ci yow ne soo ci jàppee dana baax, soo wutee leneen loolu da ngay nax sa bopp. Su ko defee kon tarbiya beneen bi ci des, tarbiyatu ruux asr, ndax dañuy wax ne alxafi wala axfa wa sirr ñetti yëf la, wa ruux ak nafs juróomi yëf, waaye juróom yaar la sax bala nga àgg ci al axfa. Am na fu muy wax madata li madada man laa yaxfa alay su alay say un juttali bil axfa, di ngeen dégg mu di ko wax. Loolu mooy tomb bi nga xam ne bu ca nit ka toggee, bu ca nit ka àggee dootoo ko àtte melokaanu doomu aadama. Foofu ku fa xas àgg dootoo ko àtte melokaanu doomu aadama. Moom nag li muy mën a dimbale nit ñi mooy mu doon nit ñi di jariñu ci moom. Loolaa tax boo xoolee tey ku mel ni Serigne Sam, doomu aadama ngay fekk, nit rek ngay gis. Waaye am na fu muy àgg foo xam ne bu fa xuuseeg yow da ngay dem ba mu yàgg loolu da ngay daanu doon, ndax da ngay fees dell, mënoo fa àgg. Kon nit ki fi mu toll, mën na naan nit ñi fi ñu toll waxee leen ñoo leen ak ñoom ci fi ñu toll fi mën a jàpp. Doomu aadama bi da nga koy yéegal jëmee ko ci borom tuuti par tuuti. Foofu nag bu fa jaam bi xasee àgg nga xam ne mooy mahallu sirr, su boobaa dootu am aalim ak watan, nga xam ne li ñu tuddee manzila, wàccukaay lañ tuddee, maanaam wàccukaay benn boo koy atti dootu am. Waxda fil kasra wa kasra fil waxda. Da ngay doon nit koo xam ne kii sens, ñaari sens yëpp ay dox, boo defee sens bi mu dox, boo defee sens bi mu dox. Am na ñoo xam ne benn sens rek la ñu am. Kon am na doxin ci sunu borom yoo xam ne deesu ca topp nit. Kooku nag bu àggee foofu day dem ba Jëfi sariya yi ak jëfi xaqiqa yi lépp dañuy teewandoo ci moom. Waxuma la jëfi sariya ak jëfi xaqiqa, waaye lépp lu muy jëf, da ngeen sëñ Sam daan ko wax, day xam lu ko ci sunu borom di fay, day xam lu muy toll borom. Loolu tax ngeen di gis sëñ Tuubaa def génn xasida, daan ne xasida gi taxawee na jaamu yàlla ak at wala jaamu yàlla ak ñaari at, wala xasida gi ku ko jàng wala ku ko wattu, malaayka yi duñ la laaj ci biir bàmmeel. Gis ngeen ko ci mina lawhil mahfuz, gis ngeen ko ci lam yabdu mislu Mustafa Muhammad. Benn bu ci nekk am na lu mu ca wax ci mu mel noonu. Loolu koy waral mooy day dem ba gis ne mën naa dimbali nit. Loola foofa nag la la waxi tuwasilu aqlami lillaahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna, foofu la lay dikkee. Ndax moom kat ci yoonu siraatul mustaqim, siraati siraatul mustaqim la si bi aw sirtu min al aktar kalmedi wal xasi, sama yoon mooy siraatul mustaqim. Kon su keneen dikkee ne la ab murid laa, dama lay jox lii, wala nga dem ci tijaaniya, ndax fépp la am, ndax ñi yàq dañu ñëw rek, ñooñu ñooy soxla wan ñu yàlla. La wan ñu yàlla. Lawlaa unzila alaynal malaayika aw nara rabbana. Kon su fekkoon ne malaayika yi dañuy wàcc wala ñu gis suñu borom, gis suñu borom mooy lan? Gis sa borom te bu subaa nga wuti dépasse, ay fen la yu leer. Gis yàlla, gis naa yàlla, te su subaa nga wuti ab dépasse di ko ñaanaatu. Sëñ bi loolu ku ne xam na ne loolu gis yàlla. Kon ñun ñëpp ku gis yàlla rek la ñuy xool, moom la ñuy wërit. Ku gis yàlla sab coono jeex. Ndax kat alxusna mooy aljanna, mazid mooy gis yàlla. Ziyaada lañ koy wax, alxusna wa ziyaada mooy gis yàlla, mooy dugg aljanna ak gis suñu borom. Kon ñaari yëf la yoo xam ne benn bokk ci sa morom. Gis yàlla day bu ko nit ki, bu fekkee nit ki day dox jëm ci borom, bu gisee yàlla doy na sëkk. Waaye nag balaa yooyu yëpp dafa fekk programme bi nga xam ne moom lañ sant nga di ko def. Soo bëggee tërbiya goo xam ne tërbiya gu am solo la, mooy daana leen xiirtal ci jàng alxuraanu karim, daan leen xiirtal ci zikr, daan leen xiirtal ci yaru, daan leen xiirtal ci bàyyi mooy yàlla. Su ko defee nag yooyu da nga koy jàpp. Bëgg nag am na lu muy jariñ nit, mooy su fekkee ne li nga war a jëf jëfoo ko, su ëllëgatee moom sunu borom dimbale la ci dara jaam. Waaye nag moom li mu bëgg mooy yow nga dimbalee. Kon Sëriñ Sam loolu mooy bëgg-bëggam ci jaam, mooy dafa bëgg moom su ëllëgatee yow nga bokk ci ñiy dimbale, waaye bëggut su ëllëgatee ma xam ñu dimbale la. Ndax lim la wax soo ko defee da ngay dimbale. Ndax faqra'u maa tayassara minhu, jàng leen alxuraan, kon ndigal suñu borom la, kon koo ko sant dalaa dimbale, dalaa dimbale. Wa aqimu salaata wa atu zakata, su ndigal suñu borom la, ndax ilzaam yi la, lu jóge ci suñu borom di lamar jëm ci kaw suuf, ilzaam yi la ci jaam bi, dañ ko forcé ci jaam bi, faaw mu jëfe ko. Kon nag su fekkee yaa ngi jàng alxuraan, di julli ni nga war a jullee, jaamu yàlla ni yëpp yi nga xam ne moo ci aju, li ca tege mooy wa aqridu llaaha qardan hasanan, mooy lebal leen yàlla bor bu rafet. Ab jaam day toog ba mu yàgg loolu mu xool ne man de su ma defee dara wut ci ngir jëmmi suñu borom rek danaa ci amul cër. Ci misaal, dégg naa léegi ñuy wax ne dañuy def daara ci daara ci daayira bi. Yaakaar naa ne loolu day mooy li ëpp solo ci àdduna, waaye loolu sëriñ bi la ko suñu borom defal, sansam la, cëram la. Ndax kenn mënu koo defal dara di woo ci jullit ñi te jiitaloo ci xam-xam. Foofu ngay xamee ab cër ni mu toll ci doomu aadama bi, loolu ab cëram boppam la. Ndax kat mënoon ngeen di daje di togg di lekk naan te teewul sax baax na, ndax togg ak lekk ak naan daje cant la ci xeeti cant yi, te dara fariwu ko kaw ci àdduna. Ndax bu yomal xiyaamee dina am ñoo fa ma tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iin, am na ñoo xam ne ramu du leen jëriñ yomal xiyaam. Ramu yi ramu lu bari la, julli dana ramu, koor dina ramu, joxe dana ramu, lu bari day ramu. Waaye joxe alal moom ak bakkan, ñaar yooyu moom bi mu amee la ngërëmal yàlla wàcc. Inna Allaaha ashtara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Bi mu amee rek la loolu tàmbali daa di am, mooy ngërëmal suñu borom daal di tàmbali wàcc ñoom. Ngërëmal yàlla bu wàcc ci nit ki, nit ki du yàlla dootul xoolati la mu jiitaloon. Am na koo xam ne léegi day tuub léegi, dugg ci xare bi léegi, faatu léegi, dem aljanna léegi, nga xam ne mus sa def benn jaamu yàlla. Loolu am na ci sahabatul kiram. Loolu la ko waral mooy keroog bi tàmbalee ñàkk alal ak ñàkk bakkan. Te yéen da ngeen a jaayante, murit day jaayante jëm ci suñu borom. Man nag am naa mbégte bu baax a baax a baax, ndaxte bu yomal xew nii rek lay mel. Mënee su ta xam max sëñ Sam de, ku ko bëgg a gis yomal xew, boo demee fa sëñ Tuubaa da nga ko gis. Boo am sikk, ku ko bëgg a gis barke sëriñ Tuubaa, boo demee fa sëñ Tuubaa da nga ko gis. Ku ko wër, ku koy wërit, laajte fa sëñ Tuubaa nekk rek. Wax ñu tàggoo, ndax kat fa am mbir moo xam ne xëy na léeg-léeg nit ki du ko bàyyi xel. Maa ngi ci doon waxtaan sëñ Pape sama dégg, ma ne ko doomu aadama day am ab cër, waaye cër yàlla yëpp xam nga du mel ay yoon rek la. Yoon yëpp benn dëkk rek lañ bëgg.
Mooy lu baax rek lañ bëgg. Moo tax ma waxoon ko ne Yàlla dana jël benn jamono indi fa boole ndoo fa nit Yàlla yu bari. Xam nga lu tax? Mooy nga xam, mooy ci ngay xamee darajay kenn ku nekk ci nga koy xamee. Boo defaloon benn sébbu tey te jëfalaatu beneen, doo xam buy sébbu mag wala sébbu ndaw, doo ko xam. Waaye am.
Julli, waaw, julli, waaw. Kon ñu ngi julli àggale. Moustapha, bismillah.
Allahu akbar.
Ban téléphone la? Téléphone bi anamu? Téléphone papa demul. Anamu?